Chers amis internautes du 313 digital, wax su may wax ak yéen nag, ñu ngi file ci Colobane, ñëw rek fas yéene waxtaan ak askanu Sénégal lu jëm ci premier congrès bi nga xam ne parti bi la di Pastef amal nañ ko nag ci njiital Ousmane Sonko keroog ci samedi bi 6 fan ci weeru juin bi ñu xëyee nag tombek dimanche 7 fan ci weeru juin, ñu amal nag li nga xam ne moo di ab meeting foofee ca Dakar Arena. Ousmane Sonko, njiital président parti Pastef, yëkkati fa ay kaddu yu bëree bëri, digtal ko ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais, waaye itam yëkkati ay kaddu addu ci li nga xam ne moom moo di élection locale yu ñu jëm, waaye addu aussi ci li nga xam ne moom moo di élection présidentielle yu ñu jëm ci atum 2029. Yëkkati ay kaddu aussi teg ko ci kaw ñi nga xam ne ñoo di sympathisant ak ñi nga xam ñoo di ay militant yu Pastef. Loolu yëpp daañu ci ñëw rek ci gën a yaatal waxtaan ci ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di ak askan bi. Ni ñuy def rek moom moo di dañuy daal dugg ci biir, ànd ci ak yéen, daal ci waxtaan ak ñoom, daal ci waat nag ak yéen léegi-léegi.
Delloo ziar.
Rassemblement bi nga xam ne mooy meeting bi Ousmane Sonko, président bu parti Pastef, am doon foofee ca Dakar Arena démb, gis ngeen mbooloo mi ni mu toll, ban jàngat?
Ah, jàngat bu ma si gis rek mooy ku mu yéemul dootu la yéemaat, ndax kii Sonko kam dèjà kam kenn waxutu ay waxam. Waaw, da ngay gis rek di gën a yéeme rek, ndax mbindeef loo xam ne Yàlla moo ko sàkk suñu ñëpp, Yàlla moo ñu ko won. Kon nag dañ si war a jàpp loo xam ne suñu lu ëpp fukki loxo. Waaw, ndax lu musul am bu amee rek am na lu ko waral. Waaw, kon nag fu ñu koy xaaree rek mooy 2029, ñu soogaa wane suñu bopp bu baax a baax. Waaye instant ñi weesu na wane suñu bopp, waaye 2029 rek la ñuy xaar.
Waaw. Ñu bëree bëri doon wax ne Ousmane Sonko dafa périmé, c'est-à-dire ndaw ñi bàyyi nañ ko, bu wootee du fees ak xeet yu demee noonu. Ñu gis mbooloo mi fa daje, ndax da nga jàpp ne loolu ab réponse la woon?
Ñoom dañuy wax seen xalaat rek, waaye tey la gën a weesu gaay yi fu ñu ko jàppee, ndax bu démb bi ak bu tey bi bokkuñu. Ndax Ousmane Sonko tey wane na boppam, bu démb ñëwul woon. Tey nag jeunesse bi fu ñu toll nii, wax Ousmane Sonko sax weesu nañ ko foofu, ndax jàpp nañ lu ëpp loolu. Kon nag gars yi di wax nag Ousmane Sonko jeunesse yi dañ kaa bàyyi wala bàyyiwuñu ko. Démb gisal rek lu xew démb li, boo gisee lu xew démb li rek, lu xam ne lu des si biti ak lu nekk si biir, bu Yàlla mënuloon yaatal stade bu gën a yaatu, taxul population bi du mun a xaj si biir. Waaye nag xam naa Yàlla nii la ko dogalee, am na ñu nekk si biir, am na ñu nekk si biti. Waaye nag lépp lu mu wootee woon, gars yi wuyu si nañ ko, wuyu si nañ ko, te dégg nañ lu mu wax, te ñu ngi si ginnaaw Yàlla suñu bor ak ginnaawam.
Ñi nga xam ne ñoo ko wuyu si moom Ousmane Sonko di ndaw ñi, mu yëkkati ay kàddu jëme ci ñoom, di leen xamal ne lépp lu jëm ci wàllu xaste ak jël ay tur di ko tuddee ay nit, surtout ñi nga xam ne ci bopp réew mi dañu nekk ak xeet yu demee noonu, nañu ko bàyyi.
Waaw, lu mu wax kam dëgg la, ndax nit boo gëmee li nga gëm rek, baa nga jàpp li nga jàpp rek, waroo nekk si ginnaaw encore ngay xaste wala di def sànni lu ñaaw si kaw der yi. Gëmal li nga gëm rek, comme suñu patriote bi lu mu waxee, comme suñu président bi lu mu wax, Ousmane Sonko. Nañ gëm li ñu gëm te ñu focus, am na lu ñuy xaar lu bëri nekk suñu kanam. Kon nag ñu bañ a déglu yoo xam ne wala yoo xam ne dañuy xaste te dañuy gën a yàq suñu xel. Kon nag dañuy xool lu nekk suñu kanam rek, ñu jëfee ko, moo gën ñuy xaar nag liy ñëw.
Li nga xam ne moo ne ci kanam, mu bokk ci élection présidentielle yi atum 2029 yi ñu jëm, Ousmane Sonko mu wax ne buñ ci yeggee bëgg na sax bu 17 heures jotee ñu am li nga xam ne moo di maanaam 70 %, xeeb nañ ay 50 % ak 54 %.
Waaw, li nga wax kam, comme moom lu mu ko waxee rek, élection kam bu jotee ku ne dina wane boppam, te amul suñ sax ñaari xel, dañuy am lu ëpp loolu. Buñ ko triplé wul, dañuy am lu ëpp loolu. Kon nag ñun xam na lu nekk suñu xol te xam na luy daw suñu deret, te jaruñu si xalaat si ñaari xel quoi.
Mu wax ne aussi ci élection locale yi, di wax le président de la République ne ko xëy na nañ ci jukk jàpp ko, bu ko defee ñu jëm ca ñoom. Bu ñu parewul, moom Ousmane Sonko pare na.
Ñun dañoo yàgg pare, ñun waa Pastef dañoo yàgg pare. Ñoom nag ñoo gëmul seen bopp. Ku wóolu sa bopp nag doo xam lu muy demee. Waaye ñun nag dañoo wóolu suñu bopp, moo tax du ñu pousse benn élection dem ba jeex na. Te li Yàlla lu ñu may rek, nga xam ne noonu la ñu Yàlla maye, ñu jàpp ndogal quoi. Waaye élection duñ ko mus a pousse tant que ñu ngi dund rek, Yàlla ñu may lu ñu mën a am, du ñu mus a pousse élection. Waaw, dañ si dem ba jeex rek.
Waaw, bon, ñu ngi leen di ziar, leen nuyu yéen ñëpp, leen lu wax jàngat bi ñu si am mooy woote na, gars yi wuy si nañ. Bu affaire bi réussir na comme ni d'habitude noonu la ko daan defee itam. Waaw, suñu xoolee sax ñi bëggoon dugg ñëpp mënuñu dugg. Waaw, parce que ñëpp xaj ñu si fi salle bi quoi. Loolu la woon. Waaw, jàngat bu daal def nañ ko si quoi.
Gis nañ avant ñu koy def, moom Ousmane Sonko mu yëkkati woon ay kàddu sax, mel na ne kuy tooñ coalition Diomaye Président, wax seen ndaje mi nga xam ne amoon nañ ko foofee ca Mbour, mu woote foofee ca Dakar Arena. Ndax jàpp ne tey li amoon démb Dakar Arena ab réponse la bu mu jox le président de la République?
Waaw, tout à fait, noonu la, réponse la, parce que tamit xam nga lañ naan diiroo mbagg koo yemal ay mbagg. Moom gars yi dañuy wax, dañuy xëy di wax nii rek, mais moom sa waay bu wootee bokkut ak kenn, kenn du moom, kenn bokkut ak moom tamit. Waaw, loolu la. Waaw, waaye waa, comment dire, waa Diomaye Président bu ñu wootee, sa waay woote, ah tamit ñaari kuy mënuñoo bokk mbalka quoi. Vraiment loolu daal moom laa si xam moom.
D'après mbooloo bi nga xam ne daje woon nañ fa démb, gis nañ ko sax Ousmane Sonko mu àddu jëmee ci élection yi nga xam ne moom moo di élection yi jëm ci atum 2029, vu que dafa yaakaar ne Diomaye Faye, le président de la République, moom ci boppam dafa bëgg am li nga xam ne mooy deuxième mandat. Mu ne buñ ca yeggee 17 heures, fu mu xasee jot, bëgg nañu am li nga xam ne moom moo di 70 %. Ndax loolu mën a nekk la?
Waaye loolu waxatuñ loolu. 17 heures sax xëy na, est-ce que du sori tamit? 15 heures rek, 15 heures, 16 heures rek, résultat yi commencé wadd, nga xam ku nekk foofu féete. Te moom boobaa moom loxo dina jëf fu ñu ko foogeel woon de. Moom xam nañ loolu sax. Bu ñu ci demee, incha Allah, yàlla na fi Yàlla bàyyi bañ fekkee ko. Mais balay 17 heures la moom la joxe, mais balay 15 heures rek, bu soobee Yàlla, affaire carte gi leer, ku ne xam li nga moom. Waaw, loolu am na moom. 70 % man gëm naa sax du ko ëpp, xanaa 80 % la ñuy wax, mais 70 % moom, ak ni ma gisee jeunesse bi takku ñu taxaw nii, ndax moom bu ñu si eggee moom, yaakaar naa ne 70 % sax day tuuti, waaw.
Mel na ne da ngeen xeeb lool opposition bi nga xam ne nekk ci biir réew mi.
Bon, xeebuñu ko sax, mais ñun liñ am moo am doole. Xeebuñu ko sax parce que ku nekk sa mbooloo, mais ñun liñ yor moom ak kenn attanu ko. Waaw, liñ fi ñu fi ñu fi ñu fi ñu takkoo taxaw itam, kenn takkoo taxawul foofu. Waaw, loolu la rek, mais xeebuñu ko sax de. Ku nekk li nga yor moom na la doy rek, mais xam naa ñi yor moom kenn yoru ko moom, loolu leer na moom.
Mais ñëpp xam nañu ne Sénégal du Pastef kese, am na ñi nga xam ne ñi ci yeneen parti juguñu, génnuñu, waxuñu. Kon ndax mënuñu jàpp ne majorité silencieuse boobu nekk ci biir réewum Sénégal tey, bu ñu demee ci élection yooyu ñu jëm ci atum 2029, war naa mën a gàllankoor Ousmane Sonko ci wax ji nga xam ne wax na ko dem?
Waaw, mais xam nga majorité silencieuse moom, bon, loolu, bon, man gëmuma loolu. Man li ma gëm mooy man su ma yeboo sax ne ñun ñi war a ñëw ñëpp ñëwuñu, parce que ñi war a def ñëpp defuñu, ñi war a wane seen bopp wa ñëpp wanewuñ seen bopp. Fii jeunes yi rek ñoo am temps sax pour dem ci congrès beeg yooyu ak Dakar Arena. Mais certes, bu ñu demee ba ci nga xam ne jours yi ñu war a voter, incha Allah 2029, boobaa dañuy gis ñeneen ñoo xam ne dañuy jàpp ne ñi bokkuñu woon si affaire. Moo tax majorité silencieuse moom gis gëmuma loolu quoi. Affaire bi moom Pastef moo fi nekk, te xam naa ne jamono yu ñu toll moom moo fi nekk, te jëlee ko fi yombul daal, loolu la.
Mu yëkkati ay kàddu aussi jëmee ko ci élection locale yi nga xam ne bi waxtu bi waxee yow, ñu bëri bëri ci réewum Sénégal ci gars yi ñu ngi koy xaar. Wax ne sax ki nga xam moo di le président de la République na def li nga xam ne moom moo di gaaw jàpp élection yi. Wax ne sax Ousmane Sonko bu fekkee gars yi ñeme nañu, nañu ñëw jàkkaarloo ak ñoom, samp seen dënd. Moom bu paree pare nañu, bu gars yi parewul moom aussi pare nañu.
Waaw, mais loolu moom xam na jeunesse bi mu àndal moo tax mu wax loolu. Gars yi bu ñu paree pare nañ, bu ñu paree pare nañ, loolu la. Ndax élection moo xew ci moo xewi si àdduna. Élection moom bu jotee, def ko fi ñu ko war a defee, jàppal date bi ñu tëgg ko. Ku loo ku ku nit loo am rek nga xam ne lii nga am. Mais ndax élection moom loolu vraiment loolu moom Sénégal eggatul foofu quoi. Te wax na dëgg, parce que moo xam ne li mu àndal moo tax mu ne ku pare pare nañ, ko pare pare nañ. Ñun ñoo ngi si ginnaawam rek. Instant daal du ñu joxañ kenn, boppam la ñuy joxañ, ñu nekk si moom. Loolu la. Bu ñu demee élection locale itam noonu lay demee rek. Waaw, kum ne moom la ci moom lañ nekk, jox ko li mu soxla daal, waaw.
Mais ni ki ngeen ko foogee ci élection locale yi, c'est-à-dire def ab razzia mboolem ci biir réewum Sénégal, loolu itam jàpp nañu ne ñu bëri bëri ñu ngi lam lamee ndax mën na ne wala mënul ne, ndax bëri na ci opposition bi ñi nga xam ne ay maire lañu fañ nekk.
Législative yi wanewul avant première bi ñuy passé nii, noonu la demee woon rek. Mairie bi ñu jógee ci élection député yi, ñaata député la Pastef am? Noonu la dem. Bu ñu demee élection locale itam nii lay demee. Razzia boobu nga wax, nu ko raw sax mooy am, incha Allahu rabi. Ku sa maire bi nga nekk fi nga nekk, defal li nga def, mais moom fu mu ne ñu kii lañ soxla moom, kooku moom buñ tëddee lijjantuñ ko teg na le, incha Allahu rabi, waaw.
Mais bëri na fi ci réew mi ay maire yoo xam ne actuellement ànd nañu ak Ousmane Sonko, te maire yooyee ña ngay liggéey seen dëkk, te dëkk ba ñu ne am na ci ñi nga xam ne voilà, askan wa jox nañ leen bopp.
Waaw, bon, loolu am na, mais li ma la mën a xamal daal mooy fii moom jamono ji ñu nekk nii, gis nga Yàlla mooy xool nit mu seppi ko ci askan bi mu nekk, def ko li ko def, soit mu def ko milliardaire ko mu def ko millionnaire. Jamono ji ñu nekk fii, Sonko la Yàlla seppi teg ko ci kaw nit ñi, xamal ne kii kat instant bi li ñuy doxal ci wàllu politique moom la ko Yàlla teg ci ginnaaw. Moom kum neex moom am, kum naqari moom am. Bu ñu demee ci élection maire itam noonu lay demee. Ku maire bu ànd ak moom di nga am chance nekk sa gox, mais bu ànd ak moom it ay problème da nga nar a am moom, loolu leer na moom.
Yëkkati ay kàddu aussi teg ko ci yéen militants yeeg sympathisants yeeg mbooleem ñi safoo Ousmane Sonko, ci ñi nga xam ne dañu jël ay injures wala ay insultes di ko teg ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di opposition bi wala lu xeetoog opposition bi, tere carrément ndaw yi nga xam ne ñoom ñooy def loolu, maanaam dànkaafu leen. Wax jooju itam, ndax dégg nga ko?
Waaw, bon, xam nga wax lu ñaaw moom baaxul, lu rafet moo gën lu ñaaw. Ay saaga ak ay wax wax ji ñaaw wala dugg ci vie privée jàmbur, loolu moom du respect, du dara. Man moom ànduma kenn koy def, muy ko ànduma ku Ousmane Sonko mu koy def, ànduma ku opposition mu koy def. Nit moom loo mën day wax, protéger sa leader, wax li nga war a wax sa leader, mais quant à nag dugg ci détail yoo xam ne ni ay vie privée jàmbur, ay saaga yooyu, loolu amul benn njëriñ. Nañ leen focus suñu leader, lim ñu tere ñu nekk ci, lim ñu def loo ñu bàyyi ko, loolu daal moo am solo quoi.
Mais wax ci may wax yow am ñu, voilà, bàyyi ko, wax ci may wax yow am ñu nekk ci opposition bi di wax ne xëy na Ousmane Sonko ci wax xeetu wax yooyu ak jëfin yooyu la yaree ñi nga xam ñoom ñooy ay militants. Donc mënuñ ñëw ba agsi fii ñu agsi, mu bëgg koo génne ci ñoom, dugal ñoom ci leneen, dugal leen ci leneen, loolu itam.
Ah, man de vraiment man gisuma loolu. Man mosuma gis fu Ousmane sax Sonko ne saagal nit wala mu xas leen nit. Nit nag moom àdduna foo nekk nii di nga ànd ak ñu naan ku boot bukki xaj ba la. Ousmane Sonko am na ñu nekk, am na ñu nekk ñi nga xam ne dañuy saaga, saaga wuñu leen, mais suñ seen xol peut-être moo toll noonu wala seen xel moo toll noonu ñu koy def. Mais ñi nga xam ne bëgguñu saaga duñu saaga. Saaga moom kenn yaru si kenn, parce que ni ku nekk chef de famille nga fa nga nekk te bëggoo ñuy dépasser waajur comme bëggoo jëm comme ñu dépasser waajur jàmm. Saaga moom rafetul, wax lu ñaaw rafetul. Li ñuy def daal mooy focus ci suñu leader, li ñu def loolu ñu def ko, lim ñu bàyyi loo ñu bàyyi ko. Bu élection yi jotee, incha Allah, ñu def li ñu war, mooy jël suñu carte dem voté ji, fal ko, incha Allah rabbi, wala fi mu lu ñu def loolu ñu def ko leneen. Loolu daal lañ bëgg, mais saaga moom rafetul, waaw.
Looy dénk opposition bi?
Opposition mooy takku leen rek, comme ni ngeen takku mel ni sayu naana, takku leen rek, ñun ñoo ngi seen kaw. Bu ñu ñëwee affaire bi dina neex, incha Allahu rabbi. Waaw, bii yoon moom waxuma la 54 % moo fi amoon, ba ñu ñëwaat yaakaar est-ce que bii duñu nga yaaw du doon 70 % tamit.
Loolu Ousmane wax de.
Waaw, noonu lay demee, noonu lay demee, incha Allahu rabbi. Waaw, nañ ñaan Yàlla fekke rek tal fekkee, bu fekkee amee daal bu soobee Yàlla, incha Allah loxo dina dar gémmiñ.
Wax dëgg Yàlla, démb rafetlu na ko trop. Démb képp kuy Sénégal, démb wax dëgg Yàlla rafetlu nga ku bëgg Ousmane Sonko, démb rafetlu nga lool lool bu baax a baax. Ousmane Sonko jàpp naa moom li mu woote loolu si gën a ndaw sax, li si kanam rawati bët, incha Allah rabbi. Jàpp naa arena bi ñu dem démb dañoo war a jox stade bu ko ëpp. Jàpp naa ñun fii amatul mën a xaj foofu carrément, ñun foo xam ne xaj nañ fa carrément, man gisutuma ko man, wax dëgg Yàlla, su ma la waxee dëgg rek. Fee démb dama kaa xeeb sax jàmbaar. Yéen xam ngeen loolu sax, yéen ñi fi nekkoon xam ngeen loolu yéen. Ñun fee dañ kaa xeeb, nañu joxaat feneen incha Allah, loolu la soxla, waaw.
Gannaaw ba nga xamante ne bi defal amal nañ li nga xam ne moo di congrès bi, fal ko li nga xam ne moom moo di président bu parti bi de di Pastef, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko moom Ousmane Sonko, teg ko ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy militants yi ak sympathisants yi. Ban jàngat nga def ci kàddu yi?
Déggoon ma démb, wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko lu mu wax, leneen li mu wax mooy gën a garaaw, incha Allah rabbi. Te démb jàpp naa li ñu ko fal noonu de, incha Allah rabbi, bu demaatee ba àggaat sax dañ koy falaat, incha Allah rabbi. Dañu projet bi ñu yor nii, Ousmane Sonko dong moo ko mën a doxal, gisuma keneen ku ko mën a doxal. Ousmane Sonko moom moo ñu doy pour ku ko mën a doxal. Jàpp naa moo tax man la heure bu demaatee, incha Allah, war kaa falaat, dañ koy falaat, incha Allah rabbi. Te ñun jàpp na la 2029 bi ñu jëm nii nii, incha Allah, Ousmane Sonko mooy nekk suñu président, incha Allah rabbi, waaw.
Ci 2029 boobu ngay wax sax, moom ci kàddu yi nga xamante ne bi yëkkati na ko moom Ousmane Sonko, mi ngi xam ne 2029 incha Allah, ñi fi ne bu fekkee ñeme nañu, nañu samp li nga xam ne moom moo di seen ndënd. Ndax jàpp ne xëy na dafa xeeb trop opposition bi nga xam ne actuellement ñoo fi nekk?
Damay laaj yow, ma la doon laaj yow léegi, opposition bi, kan mooy opposition fi ne nii yow? Kan lañu opposition fi ne nii? Bu ñu opposition wu Ousmane Sonko mooy wax lépp, moom moo koy def. Gars yi defuñu dara, toog la ñuy def, dem si télé yi ñu leen di dalal. Léegi ku man kay léegi na génn def moom ni muy def. Léegi ku ko man léegi doo jën def li ñuy xaar ñoom. Ku mën a woote jënal woote te bul fay kenn. Ousmane Sonko démb ñëw fayut kenn, ñun ñoo paas suñu bopp, demal suñu bopp, fekk kenn fayuñu. Xam nga gis nga arena nu mu soree, moom donc moo ñu ko jaral. Kenn ku woote woon du feesee ne yow leer na naa ñi arena ñaata nit nga gis ko ko feesal fee pour Ousmane Sonko képp moo koy feesal. Yéen xam ngeen loolu sax.
Kon da nga jàpp ne c'est-à-dire li mu doon wax démb ci wàllu lu jëm ci candidat yi nga xam ne jàpp nañu war nañoo mën a nekk candidat ci atu ci élection yi ñu jëm di 2029, ñoom ñoo ñu mate wuñ ko.
Ma dégg ma ñii ma gis nii laa wax, mun saagee incha Allah rabbi sama xel day dal. Ñii candidat yi ma gis nii, mun saagee sama xel day dal. Moom Sonko boo ko neexee juróomi campagne na toog rek seetaan ba 2029 ñu jox ko réew mu yoral ñu ko. Te loolu mooy sax incha Allah loolu moo war a nekk di Sénégal. Kan nga fi gis ku jub pour Ousmane Sonko? Kan moo fi jubaat pour Ousmane Sonko? Képp moo fi jub. Keneen ku ñëw na la jub, loolu ay caaxaan la rek.
Mais ndax mënuñu jàpp ne xëy na am na ab majorité silencieuse bu ne ci opposition bi?
Opposition ban?
Opposition bi.
Opposition bii nii gisuma ko si de. Boo ko gisee nga wax ma ko yow. Fii nii du Barthélémy Dias du ka ak kanaat kan nga fi waxaat?
Djibril Fall.
Pape Djibril Fall, man kooku laa bañ a tudd laa la wax. Mu xoolal moo tuddal ñooñu waay jàmbar.
Damay wax ñi nga xam ne ñoom carrément Sonko rek moo mën a doxal réew mi 2029 te moo koy doxal, incha Allah rabbi. Loolu maa la garantel yow jàmbaar. Ñu Sonko rek lañu topp, topp ñu keneen.
Mu yëkkati ay kaddu wax ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di militants yi ak sympathisants yi, ne leen nañu bàyyi li nga xam ne moo di injure yeeg xeet ya ci aju, jël ay kaddu teg ci kaw ñi nga xam ne jàpp nañu moo di le président de la République, jël aw tur di ko tuddee ay doomu aadama yi nekk fii ci biir réewum Sénégal. Loolee ndax dégg?
Laaj boobu sax dinaa sawar a tontu. Wax dëgg Yàlla, man nag su ma sañoon ne gars yi maye tànk du maye tànk quoi. Tamit wax ji deru ko si de. Ñun ñoo moom suñu carte d'identité. Xanaa loolu war a def, ñu jublu suñu carte d'identité, noo tey ñi dindi ko, waajal 2029 ak élection maire yi ñëw nii 2027 bii. Affaire juru xuloo, juru xeex, juru saaga, juru def dara. Ñun ñoo moom suñu bopp te Ousmane Sonko lañ bëgg. Suñu carte Ousmane Sonko lañ koy jox. Xanaa loolu leer na. Juru xuloo. Li ma wax démb, ñun lay jàppale rek. Moom ñun dañoo yërëm quoi, te moom ñun xamuñu loolu. Ñun Sonko dañoo yërëm, billahi wa taala, du caaxaan. Bëggul kenn mayee tànk. Fii lu mu bëgg gars yi mayee tànk, ñu naan waa Pastef yi dañoo bëgg problème, te gars yi comprendre nu mu demee quoi. Ñun moo tax waruñoo mayee tànk quoi. Moom lu ñu digal, incha Allah rabbi, ñun dañ koy def. Sonko mu ne nii, ñu ne lu mu wax ñun moom la, lu mu bëgg loolu lañ koy defal, incha Allah rabbi. Ba 2029 ñu jox ko réew mi, ñun loolu rek la ñuy xaar. 2029 xanaa xam daa sori si ñun, dañ ko daa sori de. Ñun loolu soxla nu 2029, xanaa loolu soxla dañu war 2027 bi gaaw egsi rek, ñu yóbbu 2029, incha Allah, ñu jox ko réew mi mu yoral ñu ko, waaw.
Ci 2027 boobu sax, Ousmane Sonko mi ngi wax ne bu fekkee ñi nga xam ñoo nekk ci opposition bi, waaye itam notamment ki nga xam moo di le président de la République, na gaaw jublu ci li nga xamante ne bi moom moo di ci élection yi, ñu jàpp ko. Bu fekkee ñoom pare wuñ, moom Ousmane Sonko ak parti ak njabootam pare nañu. Wax joojee naka nga ko déggee?
Wax li mu wax noonu mooy dëgg. Élection kenn mosu ko fee poussé, loolu daf mas a am. Jamono Macky Sall moo ko fi amoon, te loolu dootu fi amati, incha Allah rabbi. Léegi ku wóolu sa bopp, ki sax ne ku wóolu sa bopp ñëwal ñu jaayante ko. Léegi nag wàcc téere bi ñëw, président bu ko neexee moom na jël temps wàcc téere bi ñu jaayante ko ak moom, incha Allah rabbi. Sonko lu mu soxla laa wax, ko weneen ku ko soxla da ngay ñàkk, incha Allah rabbi. Loolu maa la garanté laa la wax. Sonko laa wax, lu mu soxla keneen ku ko soxla da ngay ñàkk si réew mi nekk nii. Xamoon nag feneen Sénégal gu nekk nii, lu mu soxla laa wax, keneen ku ko soxla da ngay ñàkk, incha Allah rabbi. Seen ñàkk sànni seen ay kàddu, seen liggéey rafet na trop. Ino 313 li ngeen wax neex nañu trop. Man chaque jour dama leen seetaan, billahi wa taala, chaque jour damay jël sama temps di leen seetaan, ndax seen wax daf may neex trop. Yéen ñëpp dama leen bàyyi xel bu baax a baax nag. Li ngeen def ni bu leen si kenn décrassé loo, li ngeen def noonu la. Affaire yi nii la, affaire yi nii la, comme Sonko ni mu ko waxee rek, affaire jub jubal rek, te yéen yéen a ngi si moom. Moo tax kontaan naa si yéen lool, billahi wa taala, kontaan naa si yéen. Man yéen rek laay bàyyi xel, bàyyi ma xel keneen. 313 rek, waaw, sa kaw sa kanam, incha Allah rabbi. Ba léegi na rek ñu jox Sonko affaire bi muy takk, ngeen taxaw yéen ñii, yéen a ko war a filmé nag, yéen ñii, yéen waa 313, incha Allah rabbi. Jaajëf faay, kontaan nag, kontaan nañ bu baax a baax.